Maa ngi leen di nuyu bu baax, di leen sant ci waxtaan bi mu war waxtaanee pour askan yëpp xam li xew, ndax ku ne xam na ni dañoo amoon convocation Assemblée nationale tey suba depuis 10 heures la liggéey waroon tàmbali. Mais démb ci guddi, groupe parlementaire yi daje woon nañ di waxtaan te jotuñu woon a juboo, ndax dafa am loo xamante ni mooy li am bi nga xamante dañuy samp bureau Assemblée nationale. Waa Benno Bokk Yaakaar dañoo waxoon ne ñoom ñooy njëkk a tànn li tàmbalee 1 ba 4, ñoom ñu jël ko. Leneen li bi Yewwi jël ak Wàllu. Ñoom ñu waxoon ne leen bu ñu àggee ci commission yi, 10 commission la ak ñeent, su boobaa yéen da ngeen di jël 1 ba 7. Ñoom ñu ne duñ def loolu parce que am na ay commission yoo xamante ne commission stratégique yoo xamante ni bëgguñu waa Yewwi jël ko ak Wàllu, te bu ñu tànnee ñoom ñu jël 1 ba 7 yam ca 7 yi des, commission affaires étrangères ci lay nekk, commission défense ci lay nekk, commission contrôle et comptable ci lay nekk, commission évaluation ci lay nekk. Yooyu dafa war a ñëw ci opposition bi. Bi nga xamante ni wax nañ ci jubóowuñu, bi ma ko waxee en tant que le vice-président groupe parlementaire Liberté et démocrate du changement, mu wax seeg Omar Youm, jox ko ay proposition ni ko fan jëm suba bu ñu xefee liggéey bi dana tardé te askan wi dañuy woote rupture, pour ñu woote Assemblée nationale 10 heures ba 19 heures liggéey bi amul. Léegi xam ngeen ne li nga xamante ni moom ngeen doon appliqué ci bureau président Assemblée nationale diggante 1 ba 4, bu ngeen ko appliqué woon, ñoom ñu jël li ñu war a jël, ba léegi liggéey bi tàmbali na. Ñu ni ñoo parce que lu toll ni maanaam sécurité du ñu ko bàyyi ak opposition bi, rawatina waa Yewwi. Affaires étrangères ni mu toll nga xamante dafa nekk ministre favorite, duñu ko bàyyi ak waa Yewwi. Contrôle bi tamit duñ ko bàyyi ak waa opposition bi, parce que contrôle bi, comptable contrôle, ñun waa Wàllu ñoo ko war a muy li nga xam ne mooy groupe Liberté démocratique changement bi ñu defee maanaam këlkin bi ci ñun la nekk, ak bi nga xam ne mooy 14e bi nekkoon évaluation. Ah, bi ma ko defee proposition bi, ma woo Biram aussi ni ko léegi li nga xam mooy maanaam jàmm am mooy nañu waxtaan, yéen ngeen bàyyi leen commission de défense, ñoom ñu bàyyi leen affaires étrangères, ba pare jox leen beneen commission boo xamante ni ci aménagement territorial la ngeen jiite ko, ndax président commission du tànk yow yaay nekk maanaam chefu commission bi wala ngay mën a dogal ko dindi. Malheureusement bi ma defee proposition boobu, ñoom ñëpp d'accord nañ ci proposition boobu, ndax la proposition de Cheikh Abdou Bara Dolly tey moom moo décanté la situation. Omar Youm, il m'a dit li ma ko wax, yónnee na président de la République message, ndax dafa voyage ci guddi gi, jóge woon loolu war dem États-Unis. Bi mu xëyee soo, président de la République confirmeel ko li nga xamante ne mooy proposition bi ma defoon pour que maanaam Yewwi am lii, Wallu am lii, li nga xamante ni maanaam mooy waa Benno Bokk Yaakaar jël commission de défense. Mu am beneen problème boo xamante ni dafa am, ndax koo xamante ni yaa doon buur di bunni, daa am 13, tey nga am juróom-ñaar, yor ay kàngam yoo xam ne dañoo yor ay parti, nekkoon ay ministre, séddale day jafe. Ndax commission affaires étrangères bi ñu koy tànn, ñoom duñ ko bëggoon joxoon ko ñuy wax Cheikh Tidiane Gadio, mais malheureusement mujjul dem si ñoom. Tey Ablaye Balde mi nga xamante ni tey mi ngi si ñoom, bi ñuy laaj défense pour jox ko Ablaye Balde moo tax ñu ko doon laaj. Malheureusement bi nga xamante ne Yewwi bëgg na jàmm, ndax bëgg jàmm moo tax mu dangoo bàyyi, ndax bu ko bëggutoon du ko joxe, ndax neexul ba neexul, mais comme dañ ko defoon kenn ku nekk la nga war a am nga am ko. Yewwi xam na ni lii bu ko bàyyil mën naa am blocage, te moom liggéeyal askan moo ko ñor, mën leen jël leen défense. Premier vice président bi dikk si Yewwi, premier vice président affaires étrangères dem ci Benno Bokk Yaakaar. Lii nga xamante ne maanaam mooy kii bi, ñu jël lay commission boobu jox ko Ablaye Balde pour que ñoom ñu mën a kasaas li nga xam moom la ñu mën a kaase seen i jafe-jafe. Mais li xamante ne moo waral maanaam tardement bi yépp mi ngi jóge ci Benno Bokk Yaakaar. Tey jii may wax ak yow, le président Assemblée nationale bu wàccoon woote woon fii may wax ak yow, liggéey bi war naa tàmbali. Mais ñun ban joxee yàgg na, avant 3 heures pare nañ. Mais ñoom ñu ngi doon séddoo ak di pàccoo, kii moo war a dugg fii, kii moo war a dugg fii. Ndax tey jii ñi nga xam ne dañoo nekk ay vice président Assemblée nationale, kenn moo si dugg, mu yaakaar ne Abdou Mbow moom lañ jox loi, parce que loi jàpp na ni commission loi ñun yëpp loi yoo xam ne bëgg nañ ko def tey jii ay réformes yu bees ci loi lañ ko bëgg jaarale, moo tax ñu dénk ko commission boobu peut-être. Mais li am solo rek mooy le premier vice président, deuxième vice président commission loi, deuxième bi dafa dikk ci wàllu Saliou Dieng jiite ko, première bi dem ci Yewwi. Kon jàpp naa ni dañ ko partagé ñoom commission yi par 30 la, fu ñu am 15 ñun am nañ fa 15. Kon li am solo rek mooy li ma leen waxoon, ñu xool li nga xam mooy doxal Assemblée nationale, ñu di ko dox te respecté heure yi. Assemblée nationale warul nekk koo xamante ni yow yaa war a joxe un bon exemple. Tey ji mënuma nangu ma am retard parce que lu mat 13 waxtu nga def ko retard, travaux yi askan taxaw dañuy xaar. Loolu c'est honte pour ñi nga xam ñoom ñooy jiite Assemblée nationale.
Mais ñoom dañoo wax ne loolu amul, ndax yéen a doon xëccoo lu jëm ci wàllu président commission yi, ñoom pare nañ bu yàgg ba dugg nañ ci.
Xam nga loolu ay waxi bojo bojo la, parce que ñiy wax loolu xamuñ si dara.
Ñoom ay langaamit lan. Tey jii ñoo ñu jox ñoom seen commission yi sax nekkuñ seen département, jiitu woon seen gox. Daanaka maanaam toppantaan moo tax ñu neexal leen ba jox leen commission yooyu noonu. Li am solo mooy ñun ba ñu paree yàgg na, avant 14 heures ñun par nañ suñu commission ba déposé ko, ban jox ñu li nga xam mooy décharge bi. Ñoom ñoo pare wutoon, ñoom ñi ngi doog a pare nii. Fi ñu toll may wax ak yow, le président groupe parlementaire Benno Bokk Yaakaar nekkul ci salle bi, mi ngi bureau secrétaire général ñuy dugal. Kon ko loolu ma la woon topp ki doon wax noonu xamu si dara, xale bu ndaw la boo xamante ni xamul lu muy wax, lu mu doon lu ko neexal. Bu bëggee ñu jox ko muuraak mu dem tëdd nelaw. Merci. Waaw, xam nga loi bi li mu prévoir mooy bu fekkente ne dañuy tànn li jëm ci maanaam membre du bureau Assemblée nationale, article 9, kenn ku nekk maanaam da ngay jël moitié bi, ñi jël 7, ñi jël 7, muy 14. Léegi nag li nga xamante noonu la nga ko war a tërale mooy dañoo sukkandiku woon ci bi nga xamante dañuy tëral bureau Assemblée nationale bi bi mu nekkee 8, ñiy jël 1 ba 4, yeneen 4 yi ñu bàyyi ko opposition bi. Noonu ñu ko tërale woon ci bureau bi te amutoon problème. Bureau bi ñuy monté bureau Assemblée nationale, noonu la ko waroon tërale ci bi ñuy monté commission yi. Mais li nga xamante ni moo nekk nag li si am si biir mooy dafa am ñetti commission ba ñeenti commission yoo xamante ni waa Benno Bokk Yaakaar bëgguñ ko bàyyi opposition bi, ndax benn xaalis bi ñuy war a caytu Assemblée nationale bëgguñ waa Benno Bokk Yaakaar yore ko pour mën a caytu xaalis Assemblée nationale bi. Beneen bi, commission délégation bëgguñu opposition bi yor ko, commission défense bëgguñu opposition bi yor ko, commission affaires étrangères bëgguñu opposition bi yor te yooyu yëpp ci opposition bi war a dellusiwaatoon. Malheureusement ñun ñi nga xamante ni waa Wàllu muy ko waa muy Liberté et Démocratie bi, Lamine Thiam xamee loolu moom, malgré que commission bi si moom la akki woon, mais dafa xam ne commission boobu noonu ku ko yore te nekkuloo si majorité bi doo liggéey, parce que 20 nit ñooy ne si commission boobu. Bu fukki yiw bañee ñëw, commission bi du liggéey. Ñi ko yoroon biñ masaa bind ki nga xam ne mooy secrétaire bi bërëb bi nga xamante moo yoree mbirum trésorier bi mooy questeur, nanguwuñ ko jox document yi. Président Assemblée nationale buñ ko laajee nanguwut a joxe. Kon jàpp naa ne tey ku bëgg liggéey commission boobu doog comme ñoom commission mos a daje ak commission bi nga xam mooy délégation mos a def réunion. Moo tax ñun ñu bàyyi woon commission bi nga xam moo nekkoon comptable, ñu jox ñu commission économique boobu la ñu jox ko suñu benn collègue Madame Fakha bi nga xam ne moo nekk Saria. Loolu mooy li nga xamante ni si gàttal mooy wax ji. En tout cas retard bi daal ñu ngi koy jéglu askan wi, mais ci Benno Bokk Yaakaar, parce que ñoom ñoo pareegul. Fii may wax ak yow ñuy wax ni président groupe parlementaire mi ngi secrétaire général pour ñu defal seen i dur ak seen i kii, ndax pareegul. Ndax ku daan am 13, tey boo amee juróom-ñaar seetlu ko day jafe. Loolu moo war a kii. Waaw, mbaxana bi aussi li tax ma sol ko, mbaxana bi lu tax ñu sol.